Dañ koy faral di laaj. Xam nga dañuy teg wasifa yenn saa yi, jamonoy gàmmu, ñu ngi jëm ci gàmmu gi, lecteur burdu bi commencé. Jamonoy gàmmu yenn saa yi ñu def direct wasifa Tiwaawoon wala direct xadra Tiwaawoon. Am ñoo xam dañuy laaj ndax man fi ma toog fii ci Dakar wala ma nekk Tamba wala ma nekk Amérique mbaa ma nekk Cameroun, ndax mën naa roy ci télé bi di wasifa. Wala boog man Tijaan laa, am naa ñoo xam ne ñoo bokk genn kër, ñoo bokk benn sëriñ, kii nga Canada, kii nga Amérique, kii nga France, suñ groupe WhatsApp boobu dañ ciy connect rek ne gars yi nañ leen wasifa wasifa mbooloo, ndax loolu mën naa nekk, maanaam en distance wasifa mbooloo.
D'accord. Léegi wasifa xam nga mbooloo moo ci gën kenn.
Waaw.
Ba Cheikh Ahmed Tidiane Chérif sax bind na lettre ba ñaax ne ay taalibe fu ñu nekk nañu fexe bay def wasifa mbooloo. Suñ ko deful ñoom ñëpp dañuy am bàkkaar. Kon wasifa mbooloo lu ñu kii la. Waaye nag mbooloo mi dafa am charte.
Dafa am charte.
Waaw. Léegi ñaari charte yi bu dàqoo rek, wasifa mbooloo day dàqu. Li ñuy wax ittihaadul makaan, maanaam benn place, maanaam lieu bi.
Maanaam ñoom ñëpp dajee ci benn place.
Waaw, maanaam lieu bi nekk benn.
Waaw.
Ittihaadu zaman, temps bi tamit nekk benn. Maanaam su ma nee lieu bi nekk benn, comme ni ñuy jàngale fiq ci kii roy ci jumaa.
Waaw.
Comme tey par exemple Gorée.
Waaw.
Ak Dakar tey.
Waaw, waaw.
Xam nga Dakar ak Gorée, boo xoolee lieu boobu du benn parce que dex gi.
Waaw, dex gi leen séparé.
Ok, dox na seen diggante.
Séparé, waaw.
Ok. Fii ak Tivaouane, daanaka lieu bi du benn ndax am na séparation yu bëri.
Dëgg la, am na séparation.
Kon foog place yi nekk benn. Ba noppi jamono yi tolloo.
Maanaam heure yi.
Heure yi, waaw kay, maanaam temps bi tolloo.
Waaw.
Par exemple tey, man mi nekk Dakar, ñiy wasifa ca xabru Seydi Aboubacar wala xabru Seydi Hadji Malick di fa wasifa. Man ma nekk Dakar, taal télé bi mu nekk en direct, mën a en direct, mais ànd ak ñoom, aw ma wasifa. Lu tax? Parce que ñaari charte yi day dàqu.
Waaw.
Place bi day dàqu, jamono bi day dàqu. Nan la jamono bi day dàqoo? Mooy ki nekk kër sëñ Babacar di wasifa, bu waxee laa ilaha illallah, avant muy agsi ci sa saal, yow mi toog ci sa saal naan laa ilaha illallah, am na distance.
Waaw. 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 Dëgg la.
Temps bi ànd bokkuñu. Parce que day jaar ci satellite ba.
Dëgg la de.
Fi nga koy xamee mooy tey boo tegee ñaari télé.
Waaw.
Ñiy seetaan da ngay gis bii bi dugg fee bu yàgg, ñii yuuxu bu yàgg, ñii yuuxooguñ.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Ah, ñii yuuxooguñ.
Dëgg la.
Kon temps bi du daal di benn. Kon kooku wasifa boobu, mbooloo moom dañ koy daal di dàq.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Léegi nag jamono dafa toll foo xam ne moom,
Exemple bi ma la jox mooy liñ toog nii di ko wax nii. Spécial 4000 bii, ki toog ci saalam di ñu seetaan. Maanaam fi ñu toll nii moom yegg seegu fa.
Waaw, yegg seegul ci moom.
Moom ma ngi ca lañ passé.
Jeex na. Kon moom mënut a ànd ak ñun. Parce que bu ñu waxee mbooloo, baatu mbooloo mooy dañuy booloo, àndandoo.
Dëgg la.
Dañuy booloo ci place bi, booloo ci jamono bi, booloo ci waxandoo bi.
Macha Allah. Kon daal mënul nekk ma di may roy ci télé bi ñuy def direct Tivaouane wala ñu def groupe WhatsApp, kii nekk fi, kii nekk fii, ñuy wasifandoo, loolu mënut a nekk.
Déedéet, mënul nekk.
Macha Allah. Tabaarakallah. Kon ci kii boobu laay ñëwaat, Sëriñ Moulay, maanaam wasifa bii muy wax nii, buñ koy def dañuy lal mbalaan. Am na ñoo xam ne nañ loolu tamit bi daal la.
Waaw, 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 waaw. Xam naa ni bidaay sonn nañ, waaye tamit sa question yi ba sonn nañ, sonn
Solution laay ut rek, xam naa ne fi ma koy ut am naa ko fa.
Sonn Sonn nañ.
Xam nga samay nijaay laa toogal.
Wallaay.
Ba pare ñu nuroo mbaxana teg ci.
Woon, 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 woon.
Ay, bàyyil woon gi. Fanaal tey kat mii la. Tey moom abbaat naa ko Jomaay, dénkaat leen ko. Waaye bu ñuy pare fii ma di ko nanguwaat.
Ah, kon de waruñoo gaaw a pare.
Amul sax maslaa.
Waruñoo gaaw a pare de. Léegi mbalaan mi.
Lal mbalaan di wasifa.
Lal mbalaan di wasifa. Dafa bëri ñoo xam dañ ko weddi. Dañuy bidaa la, bidaa bu bon sax lañ ci teg ñoom.
Ñoo dama am ñoom yemuñ ci bidaa, mais bu bon.
waaw, Waaw, bidaa bu bon a bon sax la ñu wax. Xam nga léeg-léeg moom Waaw, métti na ba egg ci lool.
Métti na de.
Waaye Babacar, am na loo xam ne nii lu yomb expliquer la, du sax ay yëkkati ay téere yu bari wala nangam yu bari. Lu yomb expliquer la rek, lu gàtt. Tey jii man maam Ousmane mii, bu ko président Diomaye woo ne ko dinaa ñëw sa kër. Man leer na ma ni la mu denc, million ya mu denc sa banque ba, dina ko jël indi ay moquette yu taaru lool këram pour war koo mën a
Waaw, dana waajal,
dina waajal décor, wax kay, defaraat kër ga, décoré waat kër ga lépp kaw ba suuf, décoré lépp ngir lan? Am na gan gu war a ñëw pour mu teer ko. Wala sax même bu ko Diomaye waxul ne ko dinaa ñëw, président Diomaye waxu ko ne ko dinaa ñëw, kenn waxu ko ne ko dinaa ñëw. Waaye moom daal mu yëg ni ki muy bëgg a waxtaanee Jaral na ko ko.
Dëgg la.
Ndax bëgg naa waxtaane Seydi Hadji Malick, bëgg naa waxtaane ak Seydina Cheikh, kon kooku jaral na ma ko. Kon du ma sol sama yére.
Maanaam ñu ne Tey la kat, tey la bisu kat Maam Ousmane décoré waat këram.
Tey la bisu kat mi. Wax kay, décoré këram. Wala tey la bisu kan mi, maam Ousmane tànn yéreem yi gën a cher, yi gën a rafet, sol ko ngir ñëw ci comme tey, comme ni ñu ko defee nii.
Comme ni ngeen ko defee nii rek.
Ndax nii ñu ko defee nii, exemple bu gàtt mooy Imam Malik su mosaan di jàngale ay fiq ak ay balaaxa ak ay naxwoo ki matière yeneen yi, ci waxin yére taalibe lay sol.
Est-ce que
Waaye bu ñu ubbee téere xadis ba ñu tey xadis la ñuy waxtaanee, xadis la ñuy jàngale, mu duggaat si biir.
Est-ce que Est-ce que
Chance waat la mu soloon. Yéreem yi gën a bees lay sol, tuuroo parfum bi gën a neex, toog jàkkaarloo ak ñoom.
Allahu akbar. Kooku fonk
Benn bis ñu laaj ko ko, mu ni ki wax lii ak ñi wax lee bokkuñu.
Déedéet, wallaay bokkuñu. De wallaay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi, kenn du moom.
Moom lay jàngale.
Kenn du moom.
Moo tax nag bu ko dee jàngale day am neneen nu mu mel. Ngir jàpp moom xam na ni Sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu ñu ko tudd wala ñuy wax ak mbindam wala ak njàngaleem ma nga fa toog. Ndax ëllëg mooy nekk shahid. Te shahid nag mënoo koo nekk mukk te doo fekkee.
Dëgg la de.
Inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadiran. Yàlla ne ko ëllëg yaa may nettali li xew. Léegi moom naka lay nettalee te moom Te teewul.
Te teewul. Mais kon même loolu tamit gars yi dañ ne kiiwul de, ne yonent bi day teew ci Cadre.
Day teew, waaw. Waaw, léegi loolu lu yomb kii la. Gis nga am na baat yoo xam boo ko jàngee, ifaadatika minka ilayka, gis nga si biir jawhar am na baat yoo xam boo ko jàngee nga xam ne automatiquement yonent baa ngi toog. Am na yëg-yëg booy am. Ifaadatika minka ilayka. Da ngay minka ilayka.
Ifaadatika minka Waaw, da ki nga jàkkaarloo.
Kay, da ngay xam ni sang bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi toog.
Dëgg la de.
Programme mu gàmmu, programme suñu laylakat mi bii ñu def nii. Mi ngi toog ak ñun ndax lii da koy nettali ëllëg.
Wallaahi.
Ñëw na ñaari yoon, inna arsalnaaka shahidan, inna arsalnaaka alaykum xawma shahidan wa mubashiran.
Wa yakuna rasul alaykum shahidan.
Waaw kay, waaw. Ñëw na ñaari yoon ci alxuraan. Waaw kay, waaw. Maanaam yent bi nekk na shahid, nekk na shahid. Kooku nag force muy teew di xam li xew.
Dëgg la, sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax bokk na ci ñi nga xam ne nii ni ñu xamee li xew ci seen teewaay ci dund, noonu la ñuy xamee li xew ci seen fàddu, maanaam bi ñu génnee àdduna. Kon mbalaan bi ñuy lal du tara pour te teeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi kullil xulaas mooy teeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ñu taamu si lu weex ba egg ci tàll sax.
Est-ce que
Waaye itam ñu taamu ci loo xam ne nii dafa woyof. Dafa woyof. Te mooy perkal wala mbalaan kii.
Lu nooy daal.
Lu nooy.
Te itam est-ce que mbalaan mi sax cosaan la ci wasifa?
Waaw, mbalaan mi cosaan la. Ndax dañuy wax ni comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam day teew ci wasifa, ñu ne fañ ko daan defee bu njëkk Seydina Seex, ndax moom giiru dundam li mu jot tariixa bi ba ni mu génne àdduna, musul tardé moom Seydina Seex mbalaan si kii ni ñu ko waxtee wasifa si mbooloo.
Allahu akbar.
Boo demee, waaw, boo demee Fès, yow dem nga fa. Fa mu dëkkoon, nu ñu koy tuddee sax?
Daarul Miraaya.
Daarul Daarul Miraaya.
Daarul Miraaya.
Man dem naa fa, ñu wan ma ne ma fii moo nekkoon baytu xalwaam. Ñu ne su julli musaan jot wala julli avant muy jot 15 minutes wala 20 minutes avant, mu jugee foofu dem sa wéeb.
Te diggante, xool diggante boobu.
Xool diggante ni mu soree.
Ni mu soree. Allahu.
Nga gis ni kon kii amoon na yitte lool bu kawee ci wàllu googu. Léegi nag fa nga daan lal, léegi-léeg bu ñu musaan di dem seen rexle yi, dañuy wasifa jot, dañuy lal, dañuy mujj tekki seen kaale yi di ko lal si suuf. Ndax li tax mooy doo am ku toll ni gan ku toll ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ñëw nga ko dal si beeñ.
Déedéet.
Nga lal ngir mu ñëwee mu xam ne kat ñii def nañ effort bu minimum.
Allahu akbar, sallallahu alayhi Macha Allah, tabaarakallah, muy la am solo.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam naa maa ngi ñëwaat ci yow, ma dellu siwaat ci professeur. Ba tey damaa amaat beneen problème bu ma indiwaat, bëgg solution. Mooy tey may ndax tiim, par exemple tiim, damaa tiim julli, ndax tiim boobu mën naa cee wird, ak tamit ndax mën naa cee jàng, mën naa cee wasifa ci mbooloo? Ak comme que dañ ne ma bu ma amul laabu ndox dama koy changer, nu mu seti 20 salaat fatiha.
Tey maa ngi ci mbooloo mi di wasifa. Ndax bu njëkk bi mooy tiim boobu, ndax mën naa cee wird, ndax mën naa cee wasifa ci mbooloo?
D'accord. Moo tax xam nga yenn saa yi da ngay judd rek wala jàng dara, ñu wax la ko nga dem ba màgg, mais parfois da nga war a réfléchir, toogaat xool. Xam nga naan la ku tiim mën na see julli jumaa.
Waaw.
Da ko jàng.
Waaw, dañ koy wax de.
Mënoo see julli jumaa, doo si jullee néew illa iza ta'aynati.
Waaw waaw.
Loolu ma d'accord si benn côté.
Ah.
Waaw, parce que xamul tax.
Ah.
Mbir du remplacer mbir ba pare te du def la war a mbir ma. Maanaam tey njàpp li.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Njàpp li nga munta jàpp.
Waaw.
Tiim gi moo ko remplacer.
Waaw.
Léegi njàpp li nga ci war a mën a def, tiim gi ko remplacer loolu la war a mën a def. Bu ko wërta mën a def rek kon jëroon mu koy remplacer. Maanaam dañoo war a def émission 4 mia.
Waaw.
Babacar Niang moo ko war a def.
Waaw.
Babacar Niang am na ngante, Pape Amadou ñëw na.
Waaw.
Kon na ko Babacar doon defee na ko Pape Amadou defee.
Maanaam tiim ba remplacer njàpp, lépp lu njàpp man kii war na koo man.
Bu ko mënul ko jërul mu koy remplacer.
Mais dafa bëri ci téere tarixa bi dañuy ci charte yi.
Waaw, maa ngi Waaw.
waaw.
Léegi bu dee loolu charia la. Léegi boo ñëwee ci tarix Cheikh Ahmed Tidiane Chérif dafa am lu ñuy wax règlement intérieur. Léegi règlement intérieur nag moom la concerné. Maanaam Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ne la Jawharatul Kamal boo tiimee moom, bu ko jàng.
Waaw. Waaw.
Kooku waxul ci lisaanul fiq, maanaam waxul ci wàllu fiq.
Waaw waaw.
Maa mi ngi wax ci règlement intérieur u tarixam.
Dëgg la.
Règlement intérieur nag dañ la koy nangul. Tey sama kër su ma neexee ma ne mardi maafe laay togg.
Ak bëgg maafe.
Maanaam mardi maafe laay togg. Charia néew ma toggal maafe, mais sama inter sama.
Maanaam sa bëgg-bëgg.
Waaw kay, sama règlement wu kër la.
ak say règlement wu Waaw waaw.
Boo si mënee ànd, ma jël la comme jànq nga togg wala soxna si nga ànd, boo si mënta ànd nga xool noo def.
Waaw. Boo ma mënta añee maafe, ma dem kër mu laay.
Mais du affaire charia dégaluma loolu. Comprendre nga?
Waaw.
Maanaam charia dugaluma loolu.
Dëgg la.
Ko kon foog ñu xàmmee tamit règlement intérieur tarixa bi ak règlement intérieur charia bi. Moo tax Seydi Hadji Malick ku garaaw la, nee na li Cheikh na waxi Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif bala nga ciy sukkandiku, foog nga xam ndax lisaanul fiq lay waxe wala lisaanul xaasiyatu tarixa lay waxe.
Radiyallahu taala anhu. Est-ce que Waaw.
Maanaam li Cheikh wax, ndax da koo wax ci làmmiñu fiq islam bi, wala da koo wax ci règlement intérieur tarixa bi.
Waaw.
Bu dee da koo wax ci làmmiñu fiq bi nii, bu la neexee ban cee ànd ak moom. Mais bu dee règlement intérieur tarixa bi, boo bokkee si tarixa bi force lay tënk.
Dëgg la.
Comprendre nga? Léegi nag kon ku bokk si tarixa bi force, boo amul laabu ndox bul jàng jawhara.
Bul jàng Waaw.
Loolu tarixa bi la. Léegi nag nga wax ni ki ñëw tiim.
Waaw.
Man damaa tiim julli tusbaar, maanaam tiim boo jullee mën nga cee werd, mën nga cee wasifa, mën nga cee xadaratul jumaa. Léegi nag bu dee wasifa la, boo ñëwee ba si jawhara, jawhara ba da nga koy remplacer ak salaatal fatih.
Est-ce que kii wasifa.
Waaw.
Bo ci mbooloo.
Même ci mbooloo. Maanaam ah kay laaj nga ba am solo.
Waaw.
Man kat damaa tiim di wasifa ci mbooloo.
Waaw. Waaw.
Day am man am ku tëdd si lalam.
Waaw.
Tiim mooy farataam.
Waaw.
Nit ñi di wasifa.
Waaw.
Wala mu ñëw si jàkka di tiim di wasifa.
Waaw.
Léegi bu dee wasifa di wasifa ban àgg ci jawhara, moom du jàng jawhara de.
Waaw. Day bàyyi jawhara ba.
Day bàyyi jawhara ba def 20 salaatal fatih. Léegi nag tey ki nga xamante ni moom dañ koo raw nag, ki tiim ñu raw ko.
Ki tiim ñu raw ko.
Waaw. Comme man damaa tiim ñëw di wasifa, fekk ñu raw ma, ma fekk leen ci salaatal fatih wala ma fekk leen ci laa ilaaha illallaah.
Waaw. Waaw, nga dabe.
Ma dabe, Waaw, ma tiim ba pare dabe.
da ngaa tiim ba pare dabe ci wasifa. Waaw.
Léegi bu ñu demee ba àgg ci jawhara, ah, pare naa ci man, damay daal di wëlbati ko fay.
Waaw. Waaw. Ah, commencé astaghfirullah azim Waaw.
Waaw kay, su ma fayee ba pare, léegi remplacé ko 20 salaatal fatih.
Ah, kon ñoom bu ñuy jàng jawhara foofa, comme yow da ngaa dabe, bu ñuy jàng jawhara, yow doo jàng salaat fatiha, mais da ngay commencé waat ca lañ la rawee.
Waa kay.
Door di indi 20 salaat fatiha.
Boo da nga indi 20 salaat fatih.
Est-ce que
Parce que jawhara ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif moo ni boo amul laabu ndox bu ko jàng. Kooku règlement intérieur u tarixa bi la. Règlement intérieur nag ku mu neex, ku bokk ku tënku si tarixa bi da nga ciy ànd. Mais du lisaanu fiq, parce que amul fenn ci fiq wala ci charia fu la waxee ne la boo tiimul mënoo jàng benn salaatu faati. Maanaam tey boo tiimee mën ngaa jàng salaatu faati, mën ngaa jàng alquran, mën ngaa julli, mën ngaa def lépp, mën ngaa wasifa, mën ngaa laas, mais jawhara bi kooku Cheikh Ahmed Tidiane Chérif moo ko def, te lu neex a dégg la nag. Tey boo demoon pharmacie, Am na garab yoo xam boo nee pharmacien bi jaay ma ko, mu jaay la ko.
Waaw. Dëgg la.
Mais am na boo xam boo indi ordonnance du la ko jaay.
Dëgg la, waaw, dëgg la de.
Ah, mooy jawhara ak salaatal faati.
waaw.
Salaatal faati boo tiimee mën nga koo jàng.
Salaatal faati boo tiimee mën nga ko jàng.
Bon, waaw.
Allahu akbar. Te jawhara moom foog laa bu ndox.
Foog nga laab ko.
Macha Allah, loolu charte yoo xam ne dañ ko jagleel tarixa bi rek la. Macha allahu taala.
Tey man mën naa ni sama kër, saa yu ma xëyee kat damay jàng sóoratu Yaasin. Daan di samay doom loolu, saa yu ngeen xëyee nañ jàng sóoratu Yaasin. Kooku sa règlement intérieur kër la. Léegi nag nit ki war a toog fële naan Ousmane Ndiaye li mu def du yoon. Lu tax këram mu fay jàng Yaasin? Jàng Yaasin dafa araam?
Déedéet, araamul de.
Aha, léegi moom këram la.
Waaw.
Règlement intérieur am la. Yow sa yoon nekku si.
Dëgg la.
Léegi nag kon yow mi bokk si tarix bi taxaw naan lu tax ngeen naan jawhara boo yoree tiim doo ko jàng nangam. Déedéet, suñu règlement intérieur da lay neex nga dugg, du la neexul nga daal di bàyyi. Tey am na yenn barab yoo xam boo fa dee dugg dañ naan la solal tëli sàngam, boo solal tëli sàngam doo fa dugg. Te pourtant yére boo sol war ngaa mën a dugg fa la neex, mais règlement intérieur barab bala bu la neexee ànd si, bu la neexul nga naan bul contre, bàyyi.
Dëgg la.
Nga ñëw si barab ñu la fii kat boo solul lu weex doo dugg.
Waaw.
Nga naan lu tax te nit ñaa ngi sol lu xonq. Déedéet, seen règlement intérieur la, mënoo ko demal.
Ci dëgg-dëgg.
Waaw.
Macha allahu taala, xam naa ne ñu wax nañ ma li amoon ci waxtu jeex na, te duggaguñ ci xadara. Te bëggoon naa ñu dugg ci xadara ndax am naa ci ay laaj yu bëree bëri. Te xam naa incha allah loolu dañ koy kii beneen émission incha allahu taala. Ñu dugg ci ñetteelu ponk bi, ndax ñetti ponk yi nga ma wax indil nga ma ñaar yi, muy wird ak wasifa, tombanteeg fa nga xamante ne fa la waxtu.